Ci mbalax mooy bombal bi ma def tamit ak Oumou. Donc il y a vraiment toutes les sonorités, parce que man Guigui, bëgguma ñi may cataloguer ci benn registre, parce que artiste laa woote. Donc du ma ne mbalax rek laay def, du ma ne R&B kese laay def, du ma ne rap, dem naa esprit sax ci boppam.
War na mën a rek.
Voilà.
Rock and roll.
Mi ngi ci biir.
Rock, xam nga rock dafa ànd ak suñu style.
Waaw.
Taaj taaj taaj, xam nga clé yi.
Yow boo waroon a rock, yow di nga rock.
Non, man rock dama ci jël Oscar, meilleure danseuse maa ko ci jël ci Oscar, ci baalu Oscar. Bu ma la mayee table bi day toj. Bàyyi, fin de l'émission, fin de l'émission.
Ah, di nga rock.
Dinaa rock.
Di nga rock.
Waaw.
Jëkkër moom, franchement.
Mais mësuñu la ëmbal tamit?
Ah.
Man mësuñu la ëmbal.
Ay yow tamit, loolu nan la ko nit di laajte? Yàlla tere ci àddina.
Damay laaj rek na.
Ko mu jëkk dañ leen lay ëmbale.
Am na Dakar fii, am fa gars yi.
Ah, ñu de bokkuñu ci, wax dëgg Yàlla.
Am na suñu koñ ay ñoom Aïda Diallo, booy yëpp dañ leen ëmbaloon.
Ndeysaan.
Mujj ñu am jëkkër quoi.
Dëgg la kay.
Dama la bëggoon a doxaan quoi. Di la fan yëpp maa lay envoyé message, mais xam naa ne.
Dëgg la kay.
Du ma am crédit lu bari quoi, ay merci dama rappelé laa lay kii noonu, mais yow doo ma woo.
Kon de duma ko gis moo tax.
Bëggoon naa la doxaan trop.
Kan ngay doxaan?
Ah.
Man juumoo. Damay xaw a yàqamte te damay fóot, wax dëgg Yàlla, te dama bëgg a weer balaa naaj bi di dem.
Ah, léegi dama gis xale yi ni ñuy yàq sa der ci kër gi waa, te yow meloon noonu.
Àdduna amul solo fii moom.
Daas yi ak ñoom yaa.
Àdduna amul solo, xam nga ku ci nekk rek sa xel fu mu toll noonu ngay def. Garaawu ñun suñu yaay dañoo yar ci liggéey, moo tax bu njëkkee ci kër jàmbur, dëgg Yàlla, foog ñu koy defar nag. Gan yee ñëw ci kër ga, bëgguñu ñëw ci kër ga, kër ga di tilim mbaa yi photo ya njegenaay di tilim.
Waaw.
Dëgg Yàlla, moo tax ñun nag ay doomu kii lañ.
Dëgg la.
Taaxu ba moo tax xam nga rek dañuy xam liggéey.
Dëgg la kay. Ñoom dañuy yàq sa der chaque jour de, dara moytu wàll nag, dinañ sóoraal quoi.
Àdduna amul solo.
Booy ñoom saa yuñ toogee sa yaay di wax rek, man leen déet, waaye ñu ne bilaay te dañuy waat de.
Àdduna amul solo.
Bilaay.
Nit ku nekk sa xel fu mu toll noonu rek ngay def.
Ma benn danseur moo la ëmbaloon, ci ñoom laa ko déggee sax, kooku Oscar la doon fecc, dama fàtt tur bi.
Yàlla baax na.
Waaye kii waaye moo way lucum lucum.
Jaw Jóob.
Jaw Jóob, Jaw Jóob, Jaw Jóob la. Doomu Jaw Jóob de dinañ ñuul da ñaaw, man leen doomu Jaw Jóob rek. Mais après nga répondre ma rek.
Waaw.
Waaw, dégg nga, bu gan ñi demee rek, dégg nga.
Incha Allah.
Waaw, bu gan ñi demee rek waaw. Yaa nga bàyyi xel ci li ma la wax rek.
D'accord.
Ay bisous.
Jërëjëf, pardon. Nga ubbiwaale ma buntu bi.
Waaw.
Ñàkk xam boppam la sama ram pañ magum jëm mu naaj bi tàng, sonn ba bëgg a dee, fóot ak énervé mu.